Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 20 fan ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom benneelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru décembre ci atum 2024. 20 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca watu. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: maa ngi sàkku njëggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji te aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi jëleef na ci Anas Ibnu Malik, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sunu boroom bu nammee ci ab jaamam aw yiw, da ko koy jëfloo. Ñu laaj ko ne ko: nan la ko sunu boroom di jëfloo? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tontu leen ne leen: da koy defal tawféex mu jëf lu baax njëkk muy faatu. Xadis bi Ahmad ak at-Tirmidi nettali nañ ko. An Anas Ibnu Malik qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida araada allahu bi abdihi xayran istaamala. Qaalu: kayfa yastaamilu? Qaal: yuwaffiquhu li amalin saalixin qabla mawtih. Rawaahu Ahmad wa Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h09, juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili, tisbaar 13h32, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar, takkusaan 16h32, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar, timis 18h47, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, gee 19h58, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h24, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent, di so 18h43, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.